Chers internautes et amis fidèles d'inforewmi.com, comme nag ni ñu ko defee saa su ne, di génn di xool ndaanaan yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci sunu réew. Tey dañu am mbégte ak contentement dalal borom série Mariama, ñu muy Malamine, ñu gën ko xam ci Papis. Du ñu def lu nuyu ko, bàyyi ko mu nuyoo ko internet ci balaa ñu tàmbali waxtaan bi. Malamine, noo def?
Waaw, asalaamaaleykum Diary, maa ngi lay nuyu di la siyaar bu baax a baax, di nuyu ñi nga xamante ni mooy internetu Info Rewmi, di nuyu sénégalais yëpp, di nuyu àdduna, di nuyu ñi nga xamante ni ñoo ci jàpp ba combat bi ba fii daal. Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax.
Ñu ne Malamine wala ñu ne Papis? Daa mel ni léegi gars yi Papis lañ xam de.
Ah, mais instant bi Papis la gars yi gën a miin quoi. Papis la gars yi gën a miin, waaw. Bu la neexee yow waxal Papis, waaw.
Malamine bi moom a gënal. Depuis quand nga commencé jouer ci ay théâtre?
Waaw, mën naa ne depuis 2005 laa commencé jouer ay théâtre. Boobu ñu ngi def ay théâtre sur scène et tout quoi. Waaw, mais 2022 Yàlla def li nga xamante ne ni mooy siiw bi ci gars yi ci par rapport ak téléfilm bi nga xamante ne mooy Mariama.
Mais am na ci beneen série boo xam ne ñoom la jotoon gis, boo xamante ne da nga nekkoon ci benn car.
Waaw, car rapide. Car rapide, waaw, car rapide ñu ngi ci woon ak waa Max Vision. Bon, affaire bi Yàlla daal li mu xam doy na quoi, oui, benn instant.
Macha Allah, tey nag ñu gis ne am na benn rôle bu important boo xamante ne yaa ngi nekk di ko jouer ci série Mariama, mais rôle bi xaw a xaw ma nan laa ko mën a waxee noonu, nan nga dundee loolu? Est-ce que nit ñi duñ lay xaral di sonal ndax rôle boobu nga xam ne yaa ngi nekk di ko jouer ci Mariama?
Si, des fois nag tase gars yi comme affaire dafay xaw a yéeme, comme defandoo ñaari affaire ci benn kër day xaw a yéeme trop. Des fois nga dajee gars yi ñu xaw la clash, ñii nag des fois ñu xaw a apprécier, surtout góor ñi nag. Góor ñi moom dañuy apprécier lu bëree bëri parce que ñoom xam nga rek gars yi, sama gars yi dañoo xaw a yéeme, mooy loolu ay.
Mais jigéen ñi ñoom dañuy faral di la kii.
Waa, jigéen dañ may sànni xeer des fois, dañ ma naan: "Non, bàyyil jàmbur, bàyyil sukay la, moo tax nga yàq biir bi et tout", xam nga rek, sànni ma xeer. Mais man leen loolu ki série la, bon, nañ ko comprendre ni nga xamante ne noonu la demee quoi, parce que dañuy.
Parfois nit ñi dañuy confondre série ak li nga xamante.
Waaw, c'est ça, c'est ça, c'est ça, surtout, surtout, surtout parce que des fois duñu comprendre li nga xamante ni mooy daw ci société bi. Bon, dañ leen di artu, maanaam képp koo xamante ne nii tey jii nii yaa ngi wax ak nit wala genre nga bëgg jëflante koo xamante ni kóolute mën na ñàkk seen diggante. Yooyu dañ ciy artu nit ñi rek pour képp koo xam ne bëgg na ko def dans l'avenir mu bàyyi ci xel ba bu gisee lii tey suba du ko def. Loolu moo tax ñu defee ko noonu quoi.
Mais rôle bi nga joué noonu dafa mën nañ ne instant bi nii dafa bëri. Comprendre nga, parce que dañuy gis xale yu jigéen yu bëri dañuy am jëkkër ba pare am leneen ci côté bi. Lan moo la loolu moo la poussé nga joué rôle boobu, wala rôle boobu yow dañ la ko jox pour nga joué ko?
Non, poussé moo pour ma jouer rôle bi, parce que même bu fekkee am na ci société bi tamit, man gisaguma ko. Mais comme le réalisateur moom moo gis ne peut-être lii mën na ñëw ci société bi, moom mu bind loolu ne ma jël ma lii, ma jël ko loolu. Noonu la demee quoi.
Kon maanaam réalisateur bi moo la ko joué loolu rôle bi, mais est-ce que yomboon na nga joué loolu en tant que borom soxna?
Waaw, sama soxna comprendre na ma, parce que ci art lañ xamante. Kon donc pour man du metti. Bu fekkee tamit da nga nekk un artiste, pour man artiste bi ñu bëgg a doon ak bi ñu nekk, pour man booy interpréter benn rôle du xaw a metti trop trop trop. Day xaw a yomb quoi.
Mais parfois da ngay gis nit mu bëgg a jouer benn rôle bi, mais maanaam comme parfois da ngay seetaan benn film, après ñu indi la kii bi quoi, bi ñu koy kii, comment dirais-je, bi ñu tourné si bi ñu koy tourné, ñu indi laa leen image. Da ngay gis ñoo xamante ne dañ ciy jooy, dañ ciy lii. Mais est-ce que loolu dal na la nga yàqee après ëmb ki nga xamante ne nii mooy Soukey ba mu xaw a def?
Waaw, mën naa ne jooyaguñ ci, mais bi ñu toogee, bi ñu tourné ba pare ba toog xalaat, am na loo xamante ne ni day ñëwaat suñu bopp, ñu ne est-ce que doomu aadama ñeme na def lii ci kaw suuf? Parce que ku ci nekk rek, pour man war nga xalaat Yàlla booy def yenn yi, wala ngay jéem a sax xalaat yenn yoo xamante ne ni rafetul wala jekkul ci loo ci ku ko dégg, sàkkantuma nga koy gis ba koy dund. Waaw, pour man naayisul quoi, vraiment. Mu nekk nag loo xamante ni bon, bu fekkente ne en réalité métti daf ñu métti trop vraiment, parce que ay nit lañ, Ay bànne aadama lañ te bëgg nañ suñu société lu koy yokk, pas lu koy wàññi.
Sukay ak keneen ki mu tudd sax, beneen femme.
Naata.
Sukay ak Naata, koo ci gën a da nga doy waar de jabar
Mais li gars yi xamul mooy Naata sama gaayan la.
Ndeysaan.
Parce que parce que bu ñu suivre film bu baax, man ak Naata, avant may ñëw ci kër gi, dañ doon génn avant.
affaire bi yomb ci
Loolu moo ma indi ci biir kër gi. Parce que mariage bi mu marié ak Beydi, dañ ko forcé. Moom bugg ko. C'est pour cela que moom mu def la tout ba man ma ñëw ci biir kër gi.
Ndeysaan.
Loolu moo tax man ak Naata sunu complice gën a dëgër.
Am Su koy ñëw dugg ci
ñu am complicité bi. Su koy ñëw dugg si torop, su koy dafa sob, mais dootu ko defati. C'est te
Loolu ngeen ko war a def. Kon maanaam daal bu ñu la déggee, yow ak Naata seen relation jeexagul.
Non, warul jeex. Li gars yi naan dafa neex, warul jeex, mais maag Naata loolu ay jooy rek la.
Mais jabaru jaambur la de.
Waaw, mais xam nga gars yi des fois ñu forcé la sëy loolu ci sëy yoo xam ne bëgg ko, ay mariage forcé.
Mais même bu ñu la sëyloo jabaru jàmbur, ah, jàmbur bokk ci moom.
Ah, mais jàmbur la ñu wax de, jabaru jàmbur, mais conseil wuñ ko kenn nag. Conseil wuñu kenn pour ngay dem di génn ak jabaru jàmbur wala dara. Gis nga, nit ki da ngay gëm Yàlla. Ak lu mën a am. Même bu ngeen defee 100 ans, mu am jëkkër rek. Yow amoon doylu ak ngëm-ngëmu xam ne kii kat Yàlla moo ko déjati sa loxo, jox ko keneen. Bu gënoon ci yow, Yàlla dala koy defal yow. Mais dafa gënul ci yow, moo tax Yàlla tamit dafa doxee la ko noonu. Kon donc amal ngëm Yàlla ak maturité bu toll nii nga muñ loolu. Waaw, gentleman quoi. Nga muñ ko. Jantal yee.
Kon tey jii la yan conseil ngay jox jeunes yi nga xamante ne bii ñu ngi topp ci ginnaaw jabaru jàmbur? Parce que tamit société bi lañ nekk tamit.
Non. Non, ñi topp ci ginnaaw jabaru jàmbur yi moom, li ma leen wax lenn kese la. Mooy jabaru jàmbur, jàmbur bokku ci. Parce que Yàlla sax bëggul loolu. Kon donc bu fekkee Yàlla nga gëm, bàyyil jabaru jàmbur ak jàmbur. Waaw, nga gëm sa bopp. Loolu daal laa leen wax quoi.
Mais est-ce que instant bii nii, parce que mën nañ ni marié série Mariama benn partie rek la ci man bokk, benn partie rek laa ci seetaan, muy yéen ñett. Man daal boobu man foofu dama koy pousse ba ñëw foofu.
Yow da nga far quoi, da nga far.
Non, faruma. Mais côté boobu, partie boobu dafa am sens parce que mën naa ne du da nga koy dégg même boo ko gisul tam, yaa ngi dégg genre yooyu. Xam nga ñu ni am na, ñu naan amul. Xam nga mu nekk loo xamante ne dafa xaw a doy waar ci jamono bi ñu toll nii. Ak xale yu jigéen ñi ñu matérialiste, yaa ma gën a xam. Xale yu góor yi tamit am na ci ñoo xamante ne ni dara intéressé wu leen lu dul xaalis. Yow xam nga li ma lay wax bu baax.
Waaw, loolu am na. Parce que boo gisee affaire yi ni mu demee, dangay gis ne kii mbëggeel moo tax mu topp Papis. Papis alal bi ko Naata di jox moo tax mu topp ko. Mais Rose Sukay, boo ko gisee ni muy dundee, da ngay xam ne kii mbëggeel dëgg moo tax mu dugg ci Papis.
Kon su fekkee dafa dugg ci yow ba pare bëgg la, maanaam yow Naata moo la bëgg, yow nga bëggee Naata alal. Mais su fekkee da laa bëgg, yow ñaar nit ñoo la bëgg ci biir.
Waaw. Ñaar nit ñoo ma bëgg ci benn kër. Parce que Sukay daf maa daan daxaan ci biir kër gi, mais dama daan bañ. Boobu dama doon sagu far mu yëg li nga xamante mooy ruumandaat ci biir kër gi. Bi mu ko defee nag, chantage dugg. Te boo xoolee société bi, des fois da ngay gis ne yooyu noonu dafay xaw a am, mooy chantage. Comme ci góor ñi, comme ci jigéen ñi.
Chantage bu amee rek, mujj bi du neex.
Du neex, du neex, parce que bu dul dëgg du yàgg. Te après ay mbetteel rek nga ciy jëlee wala ay naqar. Waaw, te loolu la ñuy wane rek ci société bi pour ñu bàyyi ci xel.
Lan ngay wax nit ñi nga xamante ne ñoo ngi yor vidéo jàmbur di leen chantage, ah, lan nga leen di wax? Benn la.
Waaw, benn la de.
Waa nga gis xale bu góor boo xam ne mu ngi yor vidéo xale bu jigéen di ko chantage, di ko par force foog nga ñëw wala nga.
Waaw, mais même chose la, même chose la, parce que gis nga góor, real man, pour man war nga am mat gu toll nii loo mën a defal jigéen ci kaw suuf, nga def ko te Yàlla rek tax. Bul ci séntu intérêt, parce que bu dëgguwul rek day feeñ. Mais tey koo bëgg, pour man toppee woo ko dara, pour man doo ko wili pande. Kon donc nañuy gën a rafetal, di gën a yaatal quoi diggante yi, muy gën a nice. Waaw, loolu daal laa leen wax quoi, gars yi.
Ñu jëm nag ci li nga xamante ne mooy Tabaski, xam naa ne quelques jours.
Moo ci des.
Tabaski yaa ngi nii.
Jënd nga xar ba pare?
Non, jëndaguma xar, jëndaguma xar.
Ñaar xar nga war a jënd, nga war a jënd su koy jëndal nga.
Mais xam naa su may jënd, ñoom ñaar dama leen off, parce que ay problème rek lañ may indil.
Da nga jëndal madame.
Madame laay jëndal xar, madame moo moom xar bi, waaw.
Macha Allah.
Te incha Allah dinaa ko jëndal xar.
Amoo ay xale jigéen ñi jox xar?
Non, non.
Da nga doy waar.
Yàlla dimbale na ma loolu. Maanaam aw may caaxaan. Peut-être nag cool yi bari na.
Jigéen ñi ñu ngi lay sonal. Sa xale.
Ah, mais dañuy xaar, mais dañuy xaar, dañuy xaar. Nee naa leen fii, non, dañuy xaar.
Xale jigéen dañuy xaar.
Xale jigéen yéen laay waxal, da ngeen di xaar lu bari, lu baree bari ngeen xaar. Instant bi sama xol bi moo kii.
Am na ñu fi waxoon dañuy xaar de naan takk ñaareel, ñu koy un beau jour takk ñaareel.
Bon, dañuy Ñaareel moom lu ma ci dégg rek doy.
Ah.
Problème bi dafa bari.
Day am de.
VAR day am, mais problème bi dafa bëri. Gis nga société bi fi mu toll, bët du yenn waaye xam na li bopp attan. Te dañu toll ci société boo xam ne boo nekk teel a nekkee jeune, teel a am soxna, teel a am ay doom, dafa am nooy màggandoo ak ñoom ba keroog ñoom ñuy mënal seen bopp. Te loolu li la koy may lenn kese la, mooy nga dal. Parce que li fi nekk ci ay xale yu jigéen mënuñu leen jeexal. Góor ñi tamit bariwuñu. Dëgg la, góor da nga war a am ba ñeenti jabar. Dëgg la, ñun gëm nañ loolu, parce que suñu diine may nañu ko. Mais nag da ngay xam sa bopp, te xam sa bopp dafa bokk ci jaamu Yàlla. Waaw, loolu daal laay wax gars yi quoi, waaw.
Mais nan nga gisee aar bi fi mu toll nii?
Aar bi fi mu toll nii.
Gisee fan yi da ngeen a rakkaaju de. Da ngeen rakkaajoo di wax ay mots yoo xamante ne nii, ah, te bu njëkk loolu doon daanuñu ko gis.
C'est que
Wala jamono moo ànd ak
aar bee neef.
Nga ni?
Aar bi daa neef parce que tey dafa pëccëxoo. Tey da ngay gis koo xam ne ci koñ bi la nekk rek, musul def aar, jékki-jékki ñu jël la ci benn casting wala nga dégg casting nga dem, bon, ñu jël la dugal la ci benn affaire, essayer rek mu jàll. Après dootoo am frein, dootoo xool ne yow ñi lay seetaan ay xale lan, dootoo xool ne ñi lay ay mag ñoo lay seetaan, dootoo xool ne yow dootoo ci rus dara wala nga jomm ci dara. Parce que bu fekkee da ngay rus sax tane na, parce que buñ la wanee ginnaaw di nga ko bàyyi, di nga ko def. Mais bu fekkee da nga jomm dara, pour man sa kanam ak sa ginnaaw lépp da nga ko war a aar ba gàcce du la ci fekk. Mais heure buñ la gisee nga wax loo xamante ne lu ñaaw la, wala nga def lu ñaaw, wala ngay digle lu ñaaw, pour man saa su ne ci lu ñaaw loolu ngay dëkk. Kon donc nañu xoolaat xel yi te xoolaat ne suñu société li mu làmboo du loolu. Waaw, nañ koy rafetal, waaw.
Kon yéen bokkoo leen ci ñuy wax yéen mooy.
Non, pas yéen bokkoo leen ci, pas yéen bokkoo leen ci, parce que boo nee yéen bokkoo leen ci, da ngay généraliser. Mais man mën naa ne man en personne mën naa ne tey jii su ma waree wax moo boo xamante ne war na ñàkk teggin wala mu ñàkk war ma, mun naa ko harmoniser de telle sorte que di nga xam ne kii lii la bëggoon wax, waaye kat tënk na ko ci lii. Foofu laay waxee quoi, maanaam.
Mais rôle bi tamit. Tamit xaw na doy waar de, dëgg na rôle bi xaw na grave de.
Waaw, mais rôle la rek, rôle la, loolu Papis la.
Tey maa la mën moo.
Mais Malamine mooy loolu.
Mais yaa ngi koy dund normal ak sa soxna sans problème, parce que xam nga nit bu xawee siiw tuuti rek, comme ni ma la ko waxee. Gis nga day tentative bi day bari.
Waaw, xam nga neexul suñu soxna yi, ñun ñi nga xam ne ñu ngi ci aar, suñu soxna yi ñu mën a muñ lañ te ñu jàppale lañ. Mais man dama am exception ci côté boobu, maanaam man sama soxna ci aar la ñu xamante, ci aar la ñu xamante. Yàlla dogal li mu dogal suñu diggante man ak moom, bon, daf may comprendre ci lépp. Tey jii day romb sax moom ñu koy tooñ naa ko teel sa jëkkër ji, parce que sa jëkkër ji ngi nekk ci réew mi di def naka su dul noonu rek. Mu naan leen gis nga ku ko ci moytul tamit comme noonu rek la lay def. Moom it actrice la quoi, te mu ngi ci yenn série yi. Waaw, moom mu ngi ci yenn série yi. Non, nice nice.
Wax internet yi, mën naa leen kee mooy jàmbar.
Non, moom mu ngi ci affaire yi.
Mais est-ce que entre vous, complicité bi ngeen am ni ci biir rôle bi nga xamante ne moom ngeen nekk di jouer, est-ce que complicité boobu ngeen am en dehors kii ngeen di jouer? Parce que dañuy gis ne da ngeen am complicité, yow su kay ah naata jëkkëru naata bi am benn complicité boo xam ne am ci seen biir.
Waaw, complicité nag am na quoi, surtout ci label bi yëpp sax laay wax. Label bi yëpp complicité daf ci am. Parce que bu koo ci gis, ni mu jàppee boppam la jàppee moromam. Te gars yi dañoo dégg. Dañu dégg. Tey boo ñu fekkoon tournage, da nga naan ñii xanaa ñoom ñoo bokk ndey ak baay, parce que ñooy defandoo lépp. Te tey da ngay sol lii, kii gis na ne la: "Booy, non booy, est-ce que doo sol lii gënul nice?" Jox la moom lu mu indi wala keneen ak keneen noonu. Te affaire yooyu noonu daf pour man ni ñu koy doxalee suñu biir noonu, buñ ko continuer ci société bi wala société bi di ko doxee, pour man après yenn affaire yu ñaawteef lépp dina wàññeeku ci société bi, surtout ci jeunes yi, voilà.
Lan ngay wax jeunes yi?
Waaw, jeunes yi nañ gën a jàppalante suñu biir, gën a yërëmante, te xam ne réew mi suñu réew la. Te boo xoolee majorité bi ay jeunes lañ. Kon donc jeunes yi nañ gën a yërëmante suñu biir, gën a jàppalante, parce que suñu parents yi amatuñ jotu yar ñu de. Suñu parents yi amatuñ jotu yar ñu, parce que dëkk bi dafa métti. Ñu ngi daw suba ngoon, guddeeg bëccëg, di uti lu gaa ñi lekk, xale yi ak lu ñu def ci kër gi. Kon tey jii ñun jeunes yi, ñi nga xam ne ñooy toogandoo ci ban jaaxle yi wala ci bon coin yeeg yenn yeeg yenn yi, bon, ñun kese ñoo mën a jàppalante suñu biir. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax.
Tey jii lan ngay wax xale yi nga xamante ne ñoo nekk, gis nga fan yi, gis nañ dese yi ni mu bëree plage. Tey jii lan ngay wax xale yi nga xam ne jël nañ vacances, chaque jour ñu ngi dem plage, chaque jour nga dégg ne am na ko lab, comme gis nga daaw bi fi amoon Lac Rose, quatre élèves décédé ci tey jii sa kii.
Waaw, di masawu seeni parents ba pare, di leen jaare Yàlla xaar leen àjjana. Di wax rek nañ gën a yaraan njaboot gi, téyewaat leen suñu biir kër yi, parce que vacances neex na trop, waaye tamit nañu xam ne 9 mois nga fayal ko xale pour mu dem jàngi, pour man 3 mois yi nga xamante ne nii moom lay vacances, war na ci mën a continuer jàngam wala mu def ci ay cours de vacances, wala daara yaa ngi fi, nañ dem defi daara wala leneen. Mais terewuñ kenn plage, mais boo fay dem, fexeel ba na nga ànd ak koo xamante ni ku mat la, ku mën a surveiller xale. Mais xale yi tamit nañ bàyyi di jël risque, parce que yenn yu ci bëri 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 risque moo koy indi, te risque baaxul ci société. Bon, xale daal warul dee dee bu yomb boobu noonu. Vraiment ñu leen masawu bu baax a baax a baax.
Mën nga ñu wax nag ci sa carrière, mën nga ñu wax ci say projet balaa ñuy jeexal émission bi?
Waaw.
Xaar ñu xaar Papis ci yeneen yi kii quoi.
Waaw, mais carrière moom, carrière mi ngi fi. Ñun aar rek lañ am, amuñu leneen, aar rek lañ am. Te bu ñu sañoon yenn yi ñuy def di ko santage xale yu jigéen ci biir aar bi, nañ leen ci dimbali.
Surtout loolu kon yéen góor ñi bokkoo leen ci chantage.
Non, man ku ma chantage dootoo ko defati. Laa illa, jigéen ñi lañ yeb. Nañu bàyyi di leen chantage ci aar. Non, ça existe. Yenn producteurs yi nañu bàyyi di chantage xale yu jigéen ñi ci aar, parce que seen bëgg-bëgg moo leen fi yóbbu, moo leen fa indi. Kon donc am leen yërmandey jàppale leen te bañ leen di leen chantage. Ñu def rek te Yàlla tax, parce que bëgg-bëgg pour man bu soree ci xol.
Balaa ngay am lii daal foog nga def lii.
Non, nañ leen jàppale quoi, ñu bañ di def yenn ñaawteef yi, parce que tamit dañuy xalaat seen yaay yi wala seen papa yi, biñ leen tàggoo dem, liñ leen tàggu ñëw ba ci yéen, ñu bàyyi leen ñu ñëw ba ci yéen. Kon am leen ngoruk sàmmal leen seen bopp bi leen biñ fi indaale, bañ am ci li ñu soxla quoi. Waaw, ñun nag sunu carrière mi ngi nii, Papis mën nañ ko xaar ci yeneen ak yeneen ak yeneen, Yàlla baax na.
Mais buñ leen jàppee ngeen kii de, xam ngeen ne mari kii du leen may dara su
Non, du ñu may dara.
Bàyyi noonu.
Non, su koy dama ko war a takk sax, coow li jeex, noppal sama bopp. Ah.
Est-ce que doo def loolu tamit?
Lu laa war a def sax.
Naata nekk ci jàmm, may ñu jàmm.
Waaw, ñu may ñu jàmm quoi, nañu may jàmm, naata fatt nañu torop vraiment.
Ok, voilà, mais bu fekkee am na loo bëgg a tëjee tamit, ah, mën nga ko def balaa ñuy
Waaw, xanaa di ñaan jàmm sax ci réew mi, di ñaanal ñi nekk ci prison yi, Yàlla génne leen, te liñ defoon ba dugg fa ñu bañ ko defaat. Di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lalu hôpital yi, Yàlla fëgg seen bopp. Di ñaanal ñi nga xam ne mooy sunu way dawlu yi, Yàlla yërëm leen te xare leen àjjana. Di sant nag gars yi nga xamante ne ñooy sama waa crew, muy waa Ban Jaaxle, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax. Di santaat sama soxna bu baax a baax a baax, di sant samay parents, sama papa, sama yaay, jàpp nañ ci bu baax a baax a baax vraiment, ak sama doom yi nga xam ne dañ ma naan: "Papa, ñun dañu bëgg a théâtre." Ma ne leen: "Non, def leen ndànk."
Ñu la gisee nga joué loolu, waxuñu la dara? Dama la fàtte laaj loolu.
Non, sama doom yi ay nante leen. Xam nga nante bu mag mooy jur nante bu ndaw, gaynde du jur muus. Waaw, mooy loolu quoi. Ñoom moom dañu cool. Bon, ñoom jàng leen, bëgg nañ ko, mais tamit dama leen ne jàng leen ba ci kanam a kanam a kanam a kanam, am ay diplôme, doon leneen, parce que art dafa métti de, art bi dafa métti, sincèrement art bi métti na. Kon ñi ci bëgg a dugg wala ñi dugg ba pare, nañ am ngor des ci, te ñu bëgg a duggaat nañ xool ba baax a baax a baax a baax balaa ñu ciy dugg. Waaw, di leen sant bu baax nag, di leen gërëm. Waa baax jaaxle, maa ngi leen sant bu baax. Mansour Seck, Lamine Ba, sama copain, sama gayan Blaise, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, ndax rôle bi moom moo ko moomoon, parce que dañ mën a jëlal benn artiste nga indil ñu ko, ma jël ko yóbbu ko. Bi ma ko yóbbu, producteur bi gis ma, ne ma: "Yow laa bëgg nga defal ma affaire bi." Waaw, mais ñu ngi sant bu baax a baax a baax Blaise, ñoo far.
Ok, merci beaucoup Malamine, c'était un plaisir, chers internautes et amis fidèles d'Infos Rewmi. Voilà, loolu lañ leen indiloon nag tey. Ñu leen di remercier, di leen jox dig daje beneen.